Li ci yéenekaay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey la tukkee ci ndajeb conseil des ministres gi woon démb ci kilifteefu Bassirou Diomaye Faye, président. Yéen cabinet jàpp na date jëm ci wàllu li nga xamante ne wàññi njëg yi, waxtaane na ko démb. Sas na gouvernement bi ñu samp ab kuréel goo xamante ne moo fas yéene saytu njëg yooyu le. Bu ñu yeggee 15 ci weeru mai, ñu mun caa jël dogal. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Critique ne Diomaye moom soobu na ci xeex wala boog jëlee fii njëg yu cher yi. Waxtaan gu yaatu la ci seq ak démb. Jàpp ne waxtu yi jàmp na ngir ñu saytu njëg yi ci marché bi ngir mu mun a jàppandi ci askan wi, mun cee gis seen bopp. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique. Yéen kaabi di 24 heures ne dogal geneen tukkee ci googu lépp ndaje conseil des ministres. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ñu taxawal ab kuréel goo xamante ne dina saytu ñi jot a loru waaye wala boog ñi jot a ñàkk seen bakkan ci fitna yi fi woon diggante 2021 jàpp 2024. Ñooñee ñu jox leen ndàmpaay, taxawu leen, taxawu seen njaboot. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Projet bi ñu ne ñu ngi koy xaar ci jamono ji, projet googee nag ku yaboo séntu ko ci weeru sulet 2024, bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, premier ministre, ne ña ngi cay liggéey. Bokk na ci projet gi ni mel sax, Le Quotidien moom la xëyee ne projet baa ngi ci en chantier, daanaka yembagul, ñu ngi koy tabax ci jamono ji jëm ci li mun a suqali Sénégal. Document goo xamante ne ñu ngi koy xaar fileeg 5 weer ñu mun ko yembal ba ñu mun a jublu ci liggéey Sénégal. Yéen kabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di L'Info ne projet goge décalé nañ ko, maanaam dàq nañ ko ba 2025, di projet gi ñu war a suqalee Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci la ñu jot a waxtaanee ci ndajeb conseil des ministres, ne ña ngi cay liggéey ngir mun a yóbbu Sénégal fu sore sore. Yéen kabi di Yor Yor gi ne dogal geneen tukkee na ci googu lépp ndajeb conseil des ministres. Bassirou Diomaye Faye gësëm na garabu koko ba. Bokk na ci gendarmerie nationale, kilifteef ga newatul ci loxoy Moussa Fall, jóge na fa, kii di Martin Faye moo ko fa wutu. Racine Talla ñu jëlee ko ca RTS, taskatu xibaar bi di Papa Alé Niang moo ko fa wutu. Cheikh Issa Sall jiiteetul CDC, Fadilou Keita moo ko fa wutu. Port moom, Waly Diouf Bodian moo fa wutu Mountaga Sy. AIBD, Abdoulaye Dieye jëlee nañ ko fa, Cheikh Bamba Dieye moo ko fa wutu. Bu dee ca SNHLM, Bassirou Kébé moo fa dugg bees, wutu fa Mamadou Mbeng Gaf. Mamadou Mbeng moom jëlee nañ ko ca HLM ma fa ne woon. ONAS moom, docteur Cheikh Dieng moo fa wutu Mamadou Mamour Diallo. Yéen kabir yor yor gi moo ñu ko yëggee. Sud Quotidien, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye gësëm na ndajeb conseil des ministres démb, ay ndombol tànk yu bees ya ñu jox ay jege ñaaleem jëm ci direction yam leen limal sànq. Yéen kabi di Source A ci coppitey direction bi gën a fës ci jamono ji, bokk na ci général Moussa Fall ma ñu jëlee ci kilifteefu gendarmerie, kii di général de division Martin Faye moo ko fa wutu. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di L'évidence di ñu xam lekk ñañu jota fal bees ci ay ndombal tànk. Pape Alé Niang fas yéene doon directeur bu RTS, Waly Diouf Bodian fas yéene teeri ji fa nga xamante ne mooy ca port, ba ci Fadilou Keita, Abdoulaye Baldé, Mountaga Sy, Mamour Diallo, ñoom ñëpp la ñu dàq. Général Moussa Fall moom ñu teg ko daan, général Martin Faye moo ko fa wutu ca kilifteefu gendarmerie. Mu ngi ci yéen kabi di L'évidence. Yéen kabi di Turbine gis ne ñu ngi ci waxtu seddo, ba tax na ci jamono ji ña leen jàppale ci élection yi ñu jógee, ñoom la ñu jox ay ndombol tànk, ku demee ni Waly Bodian, Papa Alé Niang, Fadilou Keita, Cheikh Bamba Dièye ba ci docteur Cheikh Dieng. Yéen kabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Réew mi Quotidien, ci jamono joo xamante ne Sénégal daanaka dootuñ ko fàtte la mu jot a dund ci atum 2023 gi weesu, rapport Amnesty International jukki ci lu yaatu ne jot nañ fee salfaañi ak yelleefu doomi aadama, doxum ñaxtu sax jafewoon na lool ci askan wi, liberté d'expression tumuranke fi lool, ndax jot nañ fee nangu licence bu Walfadjri, coupé internet beeg TikTok bi. Kii di njiital Amnesty International Seydi Gassama sàkku ci nguur gu bees bi ñu fexe ba indi doxalin gu bees ci lu ñeel sàmm ak yelleefu doomi aadama yi. Yéen kabi di Le Mandat xëy duñu dégtal ay agent de sûreté ma ñu ne ña nga ci ay DB, waaye nag daanaka ñu ngi ci tumuranke gu métte métti ci liggéey gu demeewul ni ak jafe-jafe yañ cay dundu. Toogaanu ñaxtu nag lañ ci doon amal démb ca diwaanu Thiès. Yéen kabi di Suñu Lamb bëgg a xam ndax B52 Bombardier dina mun a am ndam ci kanamu Franc mi mu fas yéene bëreel ci lu yàggatul. Yéen kabi xëy duñu nattal ñaari mbër Kenn ku nekk ak jéegoom ak dayoom ci lamb ji, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Tënk la woon ci xibaaru yéenekaay yi. Mbokk yi, bu nes kiisee ñu dikk ak yéen ci bamtuwaat.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog soixante Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bii nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.